Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi lay nuyu di leen ziar, di leen wax kooru corona ngeen war a defar seen koor te respecté seen confinement te moytu confi yi balaa seen estomac yi di jóg. Vraiment koor gi nag tàngoor bi ma jolli na, yërëm naa waa Rosso. Rosso mi ngi dox ak 56 degré de la température de la Ramadan. Seen koor métti na, paa yi mënuñu sax wértu, xale yi ko si yéen du sawar dem ndax tàngoor. Yéen yërëm naa leen, seen koor Yàlla war na ko valider vite. Nouadhibou moom sedd bu mu sedd maara day taal, dëkk baa ngi sedd sedd boo xam ne ni Nouadhibou bi mérite nu woor 2 mois ndax dafa sedd, koy waxanteel sax du ree, ndax buy ree tuñam di xotteeku ndax seddaay. Ñoom dafa mel ne seen bopp yi climatiseur moo si nekk, ku ree sa tuñ xotteeku, ku dox tuuti sa tànk xar. Vraiment métti ndax Zouérate fële tàng na tàng boo xam ne ku nekk paanu Mali nga teg sa diggu kër, doom day génn bàyyi dugg, bàyyi dugg, doom duggee keneen keneen dugg ndax tàngoor rek. Xam nga loolu métti na. Bu loolu weesoo, gis nga am nay góor ak ay jigéen ay seytaane wuñ ci weerum koor gi, du ñuy jël di jël ay kaalo ay melax fi di def lu nekk, di jël kaamil alxuraan di ko fooxee di war a ni jàng te fekk yow sa baa motul. Am na ko kana am na ñoo xam ne ni dégg nga ma mënul sax jàng alxuraan. Bàyyi leen alxuraan bi ngeen fooyee, ngeen bàyyi nekk seytaane. Ñaan leen Yàlla li ngeen di koor, Yàlla validé seen koor. Ah, moo gën topp mel ne kon jóokee bi njoolam mbokk xaar. Dama koy woo kii, du ma ko jow, dama koy woo. Allo eh Jibi jatta o jatta o yow corona bu mu jàdd li tax jàdduloo ànd ak moom de fii yaay waxoon joonay lekkee dëxiñ remisal son boobu joonay moyte corona. Yow xam nga yow Yàlla dal yow, waaw yow koy Yàllaa la may ni njool bi nga njool moom am na lu ñuy xool. Yow boo mënoon weq corona mu dem beneen dëkk sax moo gën. Yow li ngay def ni xëcc dëxiñ weqal corona moo gën. Waaw ok, baax na baax na, bu fi mixé de fexeel ni bu koor gi ñëw bu fi def concert. Yow concert sa xol la dee mo coo rapport bi nekk Rose. Non, kooku lu muy njool kon bantu xayma, kooku day njool ci kaw, kooku rek a ma jaaxal. Kooku bu nekkoon président du wut sax ay homme de tenue, ay sécurité yooyu, da kay nii la lay def mbéj co ñaw.
Lamine Thiam barke Serigne Saliou ma gis nga man su ma rusuloon corona, man su ma rusuloon corona laa lay wax nii, corona laa jël defaat ko mbaam di ko kor kor wagaf kor kor wagaf. Man maa xamal leen loolu. Man tëdd naa guddi gént corona ma ñëw ba ci man, mu ne ma taf, ma ne ko oui, mu ne c'est toi le comédien, ma ne ko oui, mu ne tu vas partir, tu fais ce que tu veux. Moo tax man mosuma ragal corona. Fii nit ñi di julli di ñaan Yàlla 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 musal fi corona, man maa ngi dox sama soxla. Man sama waa kër yëpp laa protégé, ñëpp mantaloto ni nii diwoo, kenn du si diwoo vaseline ba ay Nivea. Mantaloto rot bi bu tuuti bi ñuy jaay 50 laa leen diwloo. Ku si jóg nii di yore sa këres nii, kuy jaay dëgër fi di yore kursi yore doore di ngand ngand nga naan corona, demal wuyu corona. Man waalo waalo yëpp laa protégé. Moo tax waalo waalo bu dugg si dex bi lu musul am man maa ko dugal ci biir waalo. Da ngay sànni sa jaan jàpp yaay booy, te yaay booy ci géej ñu nga xamee, mais xoolal maa ko dugal ci dex gi. Xam nga loolu wala xamoo loolu? Xam nga loolu wala xamoo loolu? Xam nga loolu? Parce que xam nga man nii su ma jëloon tox nii, mooy tox yambaa nii, di ko doon tox nii, man boo ma xool nii doo gis yambaa, day mel ni ay dollar lay tox. Xam nga loolu yow? Man maa tëdd gunti nii gént samay waa kër noo ngi nekk milliardaire, ma yeew suba teel fekk sama papa di ma ñaan sama ya, ma xam ne loolu gént la.